Booy, ñu takku wuti tugal booy, balaa looco gi di ñëw.
Góor ndànk rek, bul saalit, gëmal góor, defal ndànk rek, bul
Mbir dafa jeex booy, doo gaaw ñu takku wuti tugal booy, balaa looco yi di ñëw.
Bul saalit.
Si jàmm, mais looy mel ni kuy gàddaay ni booy?
Saa dañuy takku wuti tugal.
Booy, lan mooy tugal?
Saa ñun dañoo sonn.
Luy loolu?
Ñuy wër ba sonn, duñu am job.
Booy, bés dina xëy nga fayee ko booy.
Saa dañuy takku wuti tugal.
Booy, gis ngeen géej gi nu mu yaatoo, gis ngeen géej gi nu mu guddee booy. Da ngeen di xool ba sonn rek, mu ne leen xam fu seen bët yam. Ngeen da ngay jaay sa bakkan géej gi ak ñàkk xel. Loo ko jaay da koy jënd booy. Booy, ñu ngi toll seen buntu àdduna booy. Da moo leen jaral booy ngeen naan da ngeen dem tugal booy. Dëgg la nag, lu nekk tugal sunu maam moo ko fa def, mais teewul tamit sunu maam am na lu mu fi bàyyi booy. Suuf seeg fi booy, te ngeen see bay, ngeen bàyyi waxu tugal booy. Booy, fii way Sénégal da ngay xëy ba jant bi soox, jàmm rek ngay am. Wala da ngay añ lekk ceeb bu jëndee, nga naan ataay, da ngay kaf, da ngay ree. Nga naan tugal géej gi nii laata man naan dama si dugg dem tugal. Kon baal ma nag.
Saa wul déglu kii, dañuy takku wuti tugal booy. Ñun dañoo sonn booy. Sama mère dafa sonn, damay takku wuti tugal booy.
Góor ndànk rek, bul saalit, gëmal góor.
Moo gars yi lay wax. Maa ngi jégalu bu baax nag. Seen copain lu mu wax fee sànq booy, lu am importance, dafa maa marqué trop. Wax dëgg yàlla moom tey jeunes yi, wax dëgg fa yàlla booy, jeunes yi sonn nañ tey. Waaye xool leen fii seen réew la booy. Booy, boo leen demee bitim réew di fa liggéey booy, ak lu ngeen mënta liggéey foofu, importance boobu noonu européen lay doon. Booy, fexe leen booy, ngeen nekk di sensibiliser, ngeen nekk exemple. Ko ngeen kaas seen droit, ngeen wax loo xamante ne mooy réalité Sénégal. Wax dëgg yàlla moom liggéey amu fi quoi. Ngeen kaas seen droit, ngeen wax état ñu jàppale ci suuf bi, di créer ay entreprise, jeune mën a liggéey. Wax bi bu dee dee naa déranger, ngeen baal ma ak nag. Man damaa ñëw comme que suñ ñun ñëpp ay même génération lañ, ay ñun ñëpp ay jeunes lañ, moo tax may ñëw di wax ak yéen. Waaye su dul lool, su ma nekk fi di sonal sama bopp sax, maa ngi jégalu, maa ngi dem sport quoi. Ngeen xalaatal bu baax booy.
Saa wul déglu kii.
Ok.
Bul déglu kii saa.
Mais neexul ba neexul, mais li grand yi wax dëgg.
Saa dañuy takku wuti tugal booy, bul déglu gars yi nii booy. Looy ragal nii booy?
Loolu ngay wax doo dëgg de, géej gi amul bànqaas. Man moom su ma sañoon, xam nga maire bu doon moom de la gis, xam nga mu la gis instant bi liggéey bu métti, mais xam nga boo gis géej gi tey la sa life du ba gisatu loolu la gën a métti quoi.
Sa waay, damay takku wuti tugal booy, bul ragal loolu booy. Copain.
Xoolal, amul banqaas ba nga se jafandu yaa jëfe moo.